Dafa voyagé woon ñëw. Am na droit nag bu dee chaîne YouTube moo tax ñu mere ko. Parce que boo xoolee télé boobu, ñaata nit ñoo fa am chaîne YouTube? Bari na de. Ñaata nit ñoo liggéey ci télé boobu, muy Papa Ngagne ak keneen ak keneen ak keneen ñëpp. Ñëpp ñi ngi liggéey, nekk seen télévision, nekk ci chaîne YouTube.
Dëgg la de.
Mënuloo boole ñaari télévision wala ñaari site internet, mais mën nga nekk sa chaîne YouTube ba pare di liggéey ak télévision. Peut-être moom li mu wax Pape Cheikh lu leer naa ñe la, dafa woote. Bu dee nag am na loo xam ne dañ koo téel Pape Cheikh, mooy bi mu génnee di laaj li nga xam ne mooy salaire am. Peut-être loolu la ñu téye nga nekki tamit ñoo xam ne ñu jub ci ay tabaski, même bu dul moom kese, am na ay moyens, am na ay nit ñu fa nekk di liggéey, jub ba tabaski, ay père de famille, ay mère de famille jotuñu seen salaire. Am nañ droit tamit peut-être ñu génn kaas ko wala ñu yëkkati ay morceaux yu xonk wane na carrément dañuy ñaxtu. Kon Pape Cheikh Diallo lii mu wax nii, dafa woote, ñëw na, war na liggéey, woote na.
Kañ laay commencé?
Kañ laay commencé? Ñu door la ci roche yi ne koo laaj rek mu bokk golo gi, koo laaj rek mu bokk golo gi. Kon Pape Cheikh Diallo deful dara.
Mais est-ce que noonu la demee?
boo liggéeyee
Est-ce que noonu la demee? Non Ngoné, attends, bala ngay àtte, non xaaral, xam nga Xam nga nag lii, xam nga fii moom Non, fii moom dinaa la wax, xam nga Pastef tey bu leen ko politiquer tey Pastef tey boo bokkee ak ñoom rey ni sax, boo ñëwee ñu ne non, c'est-à-dire nii la demee.
la demee. Noonu la demee. ba pare
Dama ne yow li ngay expliquer nii, dama la wax mu leer. Dama ne wuy, déglu ma bu baax Ngoné, man maay wax ak yow Ngoné, benn version nga déglu muy version Pape Cheikh Diallo, kon mënoo cee jugé.
Man mënuma Mënuma.
Non, mënoo cee jugé, wax dëgg Yàlla. Yow ki nga mën a jugé fi mu toll mooy Pape Cheikh Diallo, ci ay waxam rek nga mën a jugé, mais mënoo koo jugé. Non, du ma d'accord ci loolu ngay toog fii tamit di yàq TFM wala ngay yàq nitu TFM.
Déedéet, voilà, li fi Man yàqu ma fi TFM.
Waaw, mais li ngay wax ni yàq TFM la.
Bul ma dugal li Pape Cheikh Diallo Gis nga, xoolal boy, kenn politique.
Parce que TFM àndul ak yow, bu ko politique. Non, non.
Yaa fi bëgg a indi waxu yow yaay politique kat.
Non, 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 loolu ci bu ko politiquer.
Pape Cheikh Diallo li mu wax lu leer naññ la.
Déedéet, mais li mu wax moom la concerné. Est-ce que dëgg la?
Dëgg la.
Lu tax?
Pape Cheikh Diallo du fen, il ne ment pas. Pape Cheikh Diallo du fen.
Mamma mia.
Pape Cheikh Diallo du fen.
Ak
Pape Cheikh Diallo nekkut ak ñii di dundee transaction di soppeeku de.
Oh my God.
Pape Cheikh du fen. Xaarul transaction.
Oh my God.
Xaarul ku ko fay mu taalal la laay naan kumba am ndey, kumba amul ndey. Pape Cheikh boo xoolee ciment la, benn yoon lay tooy. Te Pape Cheikh Diallo li mu wax nii mooy dëgg.
Bamba, bu ñu dugg ci vie privée jàmbur, man loolu sama vie privée, bu ñu ci dugg.
Ah, kon yow lay wax.
Non, dama non, man waxu, non, waxuma, waxoo man Ah, waxoo man kon.
Kon dama lay laaj ndax yow laay wax. Ñii taal naan ay kumba am ndey, kumba amul ndey, ñii tuddee transaction.
Loolu ba ma fekk kumba am ndey, kumba
Ku leen fay ñu Kumba ku leen fay ñu tuuba. Pape Cheikh Diallo li mu wax noonu, nit la koo xam ne ku nekk ci dëggam la, nit la koo xam ne ku wax dëggam la. Peut-être liñ ko meree mooy génnoon na fi di kaas affaire salaire période tabaski, parce que ay nit ñoo xam ne ay mère de famille lañ, ay soutien de famille lañu, bu ñu toogee jotuñu seen salaire, am nañ droit génn kaas, wax laaj seen salaire sax, du ma ne kaas. Léegi nag ñëw na programme ne dem na Amérique, ñëw na laaj émission wam, woo na Buuba ci d'après ni mu ko waxee ci audio bi, waxuñu ko dara, dinañ la revenir. Woowaat Coro Mbaar Ndiaye mi nga xam ne moom mooy kii émission bi, woo na ko, jotu ko, woowu na ñi mu war a woo ñëpp. Lan nga bëgg? Mais buñ ko bëggee dàq, mais na toog di jot salaire am di ko fayeeku, parce que contrat moo leen boole. Biñ koy woo di ko signer contrat, dañ ko fay 40 millions, décroché ko, boobu mi ngi nekk au top, TFM soxla woon ko. Kon Pape Cheikh Diallo du nit kuy semé, du journaliste sawkatu lal de, wala tiktokeur sawkatu lal yii nga xam ne tubaarkàlla 10,000 wala 20,000 ñu jaay seen bopp. Man waxuma la de.
Wax dëgg Yàlla, ah.
Waxuma la, tudduma la sa tur ba tey, damaa wax sama wax.
Émission la rek, ah. Waaw, vraiment.
Waaw. Dégg nga, kon Pape Cheikh Diallo Déedéet.
dafa mel ni Ngoné li muy def da laa neex quoi. Non mais Non mais c'est vrai, yow dafa mel ni.
Génnee ci Bamba de. Déedéet, génnee ci Bamba, Bamba yoonam Voilà, Jox ma sama
Parce que man mënu ma comprendre. Non kay, man mënu ma comprendre. Non, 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 man su may wax damay dagg. Te moom suy wax moom kenn du ko dagg.
Bamba danga koo jox temps de parole am, jox ma sama temps de parole.
Mais waxuñu ci man, du waxuñu ci man, ci Pape Cheikh Diallo nuy wax, bàyyi ma. Bul ma dugal ci problème bi, waxuñ ci man. Ci Pape Cheikh Diallo nuy wax, bañ nañ ko ba tafuñu ma. Pape Cheikh Diallo ñu fi taf. Bul wax ci man.
Émission bi léegi Mi ngi bëgg a metti émission bi.
Waaw, mais dëgg laay wax tey Bamba, wala du loolu? Wala yow dafa am nooy nooy doxee
Man moom dimanche dinaa dem ba mujj la koo ñaan man dimanche moom nañ ma changé dimanche ma ñëw jël.
Man franchement.
Man dama
Commentaire yi nan dugal kër yi.
ay nit ñoo xam ne loolu
Commentaire yi.
Da ngay invité ay nit ci plateau bi Bamba, da ngay invité ay nit ci plateau bi.
Émission bi moo neex.
Commentaire yi nan dugal kër yi.
Nañuy Nañuy dugal, da ngay dugal ay nit ci sa plateau bi, da leen invité.
Nan dugal kër yi. Commentaire yi.
D'accord.
Da leen invité ay nit.
Maintenant Ngom, yow personnellement lan mooy sa analyse?
Man li may wax ci Pape Cheikh, damaa daane la gum sax.
Waaw, Ngoné àggale.
Pape Cheikh deful dara. Nit la koo xam ne tey dafa taxaw di liggéey, ñëw na. Ñaata nit fi jógee dem États-Unis, dem fu ne seen vacances, bu ñëwee dañuy liggéey. Pape Cheikh dañ ko décroché, jox ko oto, jox ko 40 millions, kaay nga fay. Pape Cheikh Diallo buñ ko wooyee liggéey, day tëdd këram rek. Ñaay Aïssatou Diop Fall def lay def, keneen def day teg, parce que contrat moo leen boole. Day tëdd muy dox, bu weer bi dewee mu laal ay millions, fayeeku, tëdd jàpp ñàmburam. Kon kooku gore na ba ñëw laaj leen jouru liggéeyam, ñoom ñu defee nu leen neexee. Bu dee site internet bi nag moo tax ñuy mer nag, tubaarkaal dana yàgg bokk ko la gi.
Dëgg la.
Allez-y.
La voyante du 21e siècle, borom chiffre 3.
D'accord.
Waaw. Bamba.
Bàyyi ma Tey kulu naa.
Bamba, man nag, selon li Pape Cheikh Diallo wax, maanaam li mu expliqué, li ma ci mën a jàngat mooy moom li mu wax, bu dee noonu la demee, mooy waa TFM soxlaatuñ ko. Man loolu laa jàpp. Parce que nit ku tukki ab tukkeem ñëw ne la damaa bëgg a liggéey si. Nga di ko xaarloo tey suba, tey suba, mooy soxlaatoo ko.
Soxla nañ ko de. Dafa def sortie boo xam ne peut-être avant loolu, peut-être ci lañ ko mere, mooy bi mu toogee ci wetu piscine bi di wax fayee koo guma.
Non, kon erreur am na foofu. Man Pape Cheikh seetaan naa ko mu toog ci biir TFM di wax ay salaire, di kaañoo gars yi, di leen reetaan.
Waaw, tëdd.
Mbirum salaire moom.
Yàgg na ko.
Pape Cheikh yàgg naa toog biir Futurs Médias di wax ci mbiri salaire yi Futurs Médias. Ay tardement salaire ak yooyu moom, Pape Cheikh yàgg na faa toog di ko wax te kenn dàq ko. Damaa jàpp ne nag xaj na mitiitu jamono ak ni mu dikkee jamono ji nga xam ne ñu bare ñu ngi wàññi, ñi mën a dàq di dàq. Peut-être xaj na soxlaatuñu Pape Cheikh Diallo, nu bëgg caa profité.
Mais booy dàq sa animateur vedette ngay dàq.
Ah mais d'accord, mais xaj na bu fekkee mëntuñu ko fay nag.
Waaw Mais Ngom, lu mën a xew yow tey ci rek. Parce que
Man kay yàgg na dégg, dama ne la selon li mu wax.
Benn version nga déglu.
Waaw, defal ndànk rek, man man ci li
Waaw kay. Am na nooy waxee rek, man dootuma la xàmmee.
Man Bamba. Man Bamba.
Bara mooy.
Bamba, Bamba nga guy ma. Bu fekkee ne bëgg ngeen ma eggale émission bi, non, defal ndànk, wuy ma, wuy ma, defal ndànk. Bu fekkee ne bëgg ngeen ma eggale émission bi.
Monsieur le PDG,
Man waxuma ak yow. Non, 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 defal ndànk. Non, non, Bamba, man waxuma ak yow.
Ok.
Non, vraiment, waxuma ak yow.
Monsieur le
Bu fekkee ne bëgg ngeen ma eggale émission bi, waxuma ak yow, waxuma ak moom tamit. Man moom laay waxal wala du lii wala man luy problème bi.
En plus Bara daf may
Waxuma ak yow Bamba, man kii laay waxal. Waxuma ak kii lu ci lu lan moo tax mu ciy dugg.
Ngone Ma àggale waa léegi ba xam nga man li
Pas de souci, amul problème.
Parce que lii mu may def mu may provoqué de.
D'accord.
Barke Sidi Birame Fall, su ma eggee mën naa taal sama laay wax ay bal. Lu ma sax mën naa ko wax.
Ëpp naa def.
Waaw, mais buñ porté plainte rek.
Man aw ma compte ko.
Mais buñ porté plainte rek.
Yow da
Waaw, non, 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 waxuma ak yow.
Moo ko yóbbu sax.
Waa léegi Balla, léegi li gën a seet, man waxuma ak moom.
Toogal, waaw, toogal.
Waa léegi ngir Yàlla, waxuma ak moom, lu ma bàyyi, wax dëgg Yàlla, man nga talu mooy problème.
Alors, Papa.
Man rek damaa nekk ci problème.
Bamba, bala nga Bala nga génn da bàyyi ma àggale man sama kii.
Bamba, maa ngi lay nuyu.
Ñëw léegi. Allo Fama.
Maa ngi ñëw. Allo Bamba, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay
Waaw, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu Ngom.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu sëñ Bada, di nuyu Ngone.
Ñu ngi lay fay ma.
Bamba, man waxi Pape Cheikh Diallo li ma ci jàpp. Nit bu demee bay def interview ci public, di wax ay di tudd ay tur yi nga xam ne woo na leen te mu nekk ñoo xam ne mën nañ ko seede. Bu dul dëgg, yaakaar naa as gor du def loolu.
Dëgg la.
Parce que man su ma demee ba dégg mu ne woo naa ñi xawma dërëm sax wax ak moom, dërëm woowaat ko ne ko waxaguñ ma dara ba léegi, bu tuddaat ñetti tur te ñi tudd lépp, bu fekkoon Pape Cheikh Diallo lu mu wax du dëgg, un jour da nga dégg ñooñu génn démentir ko. Ma wax nag liggéey dafa am fu mu war a mën a yem. Parce que man Pape Cheikh bi ma ko xoolee damay xalaat ne bi mu génnee TFM sax ci la gën a am visibilité que ba mu nekkee TFM.
Déet waay.
Parce que xam nga seenam bii mu ubbi, nit ñaa ngi koy xeeb de, nit ñaa ngi koy xeeb ci émission yi muy def. Waaye boo xoolee li koy suivre par jour rek nga xam ne kii seenam bi dina dem ba lam nekkoon TFM seenam bee ko koy gënal.